Yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Alhamdulilah.
Xarit, dindi sama voix bi. Noo def rek foog nga am loo leen reproché.
Def ma mel ni de.
Ah, live bi may dégg noonu nag, fu mu jóge léegi daj na ñëwal.
Live am. Ah ok, may bis man daa am lu ma jaaxal.
Waaw.
Nouveau marié laa, mais man sama jëkkër daal buy daanu day doxal rek. Bés sérieux, du caaxaan, sama farata laa lay wax.
Sa jëkkër buy daanu day doxot, waa léegi?
Day doxat léegi nag, loolu pour lan la tamit?
Doxot yi dafa xeeñ wala xeeñu?
Day xeeñ moom.
Xunn xunn xunn.
Xunn.
Waa léegi balaa ngeen di laalantee ci nee ko mu dem puubi ba pare.
Moom kay, ah man jaaxal na moom daal, chaque jour noonu la daal.
Ah mais doxot loolu du cas, mais bu fekkee doxot yi day xeeñ, balaa mu lay laal, ma chérie, nee ko mu dem puubi ba pare, parce que ay doxot yu xeeñ kenn mënu koo dëkk. Doxot du problème, wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg, ñun ñëpp dañuy doxot. Yenn saa yow jigéen nga juutu sa borom kër, fii ku fi juutu doxotaa, c'est ça va de soi.
Def na ma wax dëgg Yàlla.
Jigéen bu fi juutu doxot, kon ñun góor ñi bu ñu muñalee suñu doxot yooyu ñun, parce que yenn saa yi nga juutu, surtout am na yenn juutu yoo xam ne maara day taale, boo ko juutoo boo siggee laay lay la laaw di nga mel ni kuy tëgg tama lu am jom. Bilaay wallaay, ñoom tamit buñ doxotee nañu muñ rek, waaye lu kii mooy li déplacé mooy doxot yi xeeñ, doxot yu xeeñ. Balaa ngay laalante nga ne ko papa demal puubi ji ba pare, nga ne ko xarit demal puubi, demal puubi, parce que xet gaa ngi may dajji si àndul, dafa salte. Wax ko ko foofu daal di wàcc xarit, doxot moom du kaa.
Waaw, baax na waa.
Waaw kay, jërëjëf. Doxot moom tasul sëy, ku ci tas sa sëy ndax doxot moom xarit, ah Yàlla boo jógee ci ay doxot dem ci ay day foo koy waxi jee, ma ne ko foo koy waxi jee xarit, allo.
Ma bestie.
Oui.
Man de dama am problème man ci xale góor yi, ma bestie.
Ça va Collé, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ah, man dama nekk ak sama jëkkër.
Déggal kii naan ko saraxel cuuraay. Waaw.
Dama nekk ak sama jëkkër, ma bestie.
Ñëwal.
Léegi sama jëkkër moom dafa yor ay kii ne conteneur, maanaam day jaay ay géeje, mais moom day wàcce ay conteneur géeje. Ñi nga xam ne ñooy jaay jiwaat. Moom ñooñu lay jaay.
Tapote leen déjà Bëri ngeen fi.
Yaa ngi dégg. Léegi moom day jël conteneur, bu ñëwee bu jaayee ñëpp.
Merci, Salimata.
Day dem chargé waat, après mu ñëwaat jaay. Yaa ngi comprendre. Léegi moom bu demoon jënd ji conteneur yi day nekk fa comme ça vendredi bu demee ngoon ay 20 heures yooyu da koy fekk kër gi. Ñu koy dundee noonu, ñu dem ba ay jamono, ay jamono di dox daal. Bu demee di jëli conteneur, moom du ñëwaat ci jour bi, dafay nekk 2 jours ba 3 jours mu doog a ñibbisi. Bu ñëwee nga ne ko waa monsieur, yow temps yi moom mooy loolu, mu ne waa liggéey bi moo bari, dafa xat, embouteillage ak yooyu noonu, mu dëkkee ci noonu. Ndekete kon ndekete moom ndeke xam nga la dafa takk deuxième dame ci suuf.
Ah waaw.
Yëguñu tin dafa takk jabar ci suuf, ñun yëguñu tinuñu. Moom heure bu ñëwee da lay ne liggéey bu ko occupé ak yooyu ñu bés mu sedd. Ñëw daal un jour takk na jabar ji ba jabar ji am doom. Un jour ba mu ñëwee mu dem marché jënd ay yére bébé yooyu ak ay diwtiir, ay seet yooyu noonu, ñëw indil ma ci kër gi.
Merci, Brigitte.
Ne ma diw, ma ne ah, mu ne ma fóotal ma li, ma ne ko waaye foo jëlee li? Mu ne ma sama xarit bi may àndal, Assane bi may àndal pour jëli conteneur yi, moom de jabaram moo am doom, léegi dama bëgg su may dem jëli conteneur ma yóbbaale ko ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waa baax na, indi ma fóot ko. Nee na mu jël yére, ma jël yére yëpp fóot ko ba pare. Jënd ay saabu, ay omo, def sama yu baax daal. Ne ko am, boo demee joxal ma ko ko, ne ko après man dinaa seet si jabaram. Mu ne ma d'accord, mu jël yére yeeg seet ba yëpp yóbbu, ndekete jabaram la doon yóbbul affaire yi, may bés ci.
Tey mu neex de.
Jël affaire yi yóbbu ko jabaram, ñun xamuñu dara ba tey. Un jour mu ñëw ci kër gi, moom seen waa kër fële dëkkuñu fi ni Mbuur lañ dëkk. Seen waa kër famille. Léegi mu ñëwaat un jour, ba mu ñëwaatee ñu toog noonu, mu ne man de dama war a dem Mbuur.
Merci.
Ñu ne ko ah, mu ne waa, ñu ne ko d'accord, mu dem. Ba mu demee kër famille
J'aime bien sa commentaire bi, Yacine.
Avant muy dem kër famille bi, dafa jaar kër deuxième femme bi. Fa la yendu ba guddi jot mu dem ci kër famille bi. Noonu noonu man ak deuxième femme fu ñu dëkkee sorantewul. Même pas 1 kilomètre.
Yow yaay aawo bi, keneen ki mooy ñaareel.
Mooy ñaare bi, voilà.
Ki mu takk ñetteel la wala kooku moo ki mu takk suuf mooy ñaareel?
Ki mu takk suuf mooy ñaare, man maay première dame.
Ok, waaw, tey mu neex de.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi ñaareel bi jóge fi mu nekk, bàyyi ba monsieur bi dem kër famille.
Jóge fu mu nekk, ànd ak benn rakkam, ñëw fekk ma, ma toog si buntu kër gi maag samay nawle. Mu ñëw, salaamaaleykum. Ñu ne ko maaleykum salaam. Mu ne yow laa soxla woon. Ma ne ko kan? Man. Mu ne ma waa. Mu ne man maay deuxième femme. Ana diw? Mu ne ana diw? Ma ne ko diw dafa dem Mbuur. Mu ne ko waa, xam naa ko ndax balaa moo dem sama kër la jaar yendu fa ba pare. Dooga dem. Ma ne ko ah, yow yaay kan ba muy yendu sa kër? Mu ne man maay jabaram, man maay deuxième femme am. Sama nawle ku nekk di xoolante. Ma ne ko deuxième femme. Ma ne ko yow nga osé jóge fi nga jóge ñëw ba sama kanam naan ma yow yaay deuxième femme.
Osé na moos. Ma ne ko audacieuse na moom.
Yow yaay deuxième femme, may wax nga naan sa kër la yendu ba loolu noonu. Waaye gis nga maay besti ba ma ñoddee périgam bi.
Nga tëb rek songu ko.
Ba ma waxee loolu dama tëb rek song ko, ñoddi périg bi, maa ngi moom ñu nekk fa. Maay besti 18 heures ba 22 heures ñoo ngi xeex, xeex bi taw a jeex.
Ana waa kër gi moom duñu àtte xanaa?
Waa kër gi ñëpp doon àtte, ku nekk di woo jëkkër naan ko ñibbisi sa kër gaa ngi toj li nga def. Jëkkër di parti parti.
Mbaa dóor nga ko fa bañ koy toggal xewer rek yow.
Laay lay.
Bañ koy baxalal xewer mbaa di ko toggal supp yow. Nga fekk si ma sama kër di jaay pëlipëng.
Di jaay pëlipël, waaye kaay fan la mujjee?
Fu mu mujjee?
Xam nga nan la mujjee? Tas sëy bi, génn dem yoonam. Doomam ba léegi man maa ko téye, mu ngi ci man.
Très bien.
Divorcé na bu yàgg, bàyyi maag doomam fu nekk nii.
Kañ la divorcé? Ba nga ko dóoree la divorcé wala après?
Non, toog na un mois parce que mënatul muñ, mënatul supporter samay caprice yi may def. Maa ko mag, dama kaa ci sëy, xam na ñuy doxalee. Ba mu sonnee daa mujj buub ay bagage am ñibbi, bàyyi maag doomam. Fu mu nekk nii maa yor doomam, maa koy yar.
Ok, mais man fenn aussi bëggoon naa fa ñëw, mooy côté jëkkër moom, suñu jëkkër moom.
Jëkkër ba mu ñëwee.
Waaw.
Bañ ka ba dafa ñëw, ba mu ñibbisee fekk xeex bi passé na noonu.
Waaw.
Ba mu ñibbisee si kër gi dafa ñëw, sama kenn ku ma doon wax foofu sama yaay la. Suñu mbokk la, kooku moo ko woo ci néeg ne ko diw, mu ne ma ne ko, mu ne ko li nga def nii rafetul, sa benn mbokk yëgu ko yooyu. Mu ne samay mbokk ñëpp, ndekete kër famille bu góor bi ñëpp yëg nañ ko. Ndekete man maa nekkoon dof bi, man yëguma li xew.
Yaa nekkoon nagu sarax bi.
Maa nekkoon nagu sarax bi, yëguma li xew.
Famille yow xamoo leen, dañuy yëg ba pare ni mëq mëqaaral ba pare di la xool nag. Yow xamoo famille ñoo gën a hypocrite ñëpp.
Yëg lépp bàyyi si biir. Kooku ba mu ñëwee wax ko li mu koy wax, man ba mu ñëwee dama jël, ba mu ñëwee dugg ci biir néeg bi, kuddu ci noir bi laa jël rek xaañ ko ko, mu dem hôpital direct.
Ah.
Ma toog di xaar, barki Serigne Touba.
Daa dugg rek merci nga yan ko ko yanu yéene yooyu, sànni yéene yooyu.
Dafa ñëw rek ma yëkkati kuddu ci noir bi xaañ ko ko rek, jëbee tepeeku ñu yóbbu ko
Très bien, ñëw.
Mu taxaw di ma xool, ma taxaw di ko xool ba mu tanewee. Ma ne ko yow de keneen mooy takk ñaareel ci suuf, waaye du doonati yow. Foo déggate kuy takk deuxième femme sama doo fa dem.
Waaye xaaraat ko de yow, ñooñu li dañoo ragal loolu yow. Takk suuf rek ko question de takk suuf, yow góor ñi dawuñu lool.
Maa des si, maa ngi wàcc.
Merci beaucoup. Yow de ñëw, très bien. Yow de sa ji, yow de yow xaw ma yow ñaareel boobu moom di dem di àkk ji aaw, yow dootoo àkk ji copine sax, yow dootoo ko àkk ji, yow rival sax dootoo ko àkk ji, waxu balaa sa aawo jëkkër wala sa ñaareelu jëkkër, yow moom dootoo ko defati. Waaw, ndax pëlipa nga mënul weesu fii ñëw ba fekk si ma ba sama biir kër. Eh waay doo samba xarit di nga fa génnee noonu yow nii mu yomb nii, dugg nga mu yomb, waaye booy génn dootoo ko defati de, faqat ngay def. Allo? Oui ma chérie, ça va? Tapote leen, xam bu ñu leen libéré rek du ngeen tapote. Démb tapotew leen, tey moom maag yéen ba ici repose. Bu ngeen tapotewul ma coupé, ngeen tapote, yéenay xool. YouTube dina leen gën demin. Démb moom YouTube dañoo tapote, waaye tey moom yéen a ngi seral seen loxo nii, yéen a ngi jàpp aise nii te neexuma. Ñëwal xarit.
My bestie, man de dama bëggoon solution. Dama nekk kër famille, dama nekk sama kër maam. Dëkkuma ak samay parents. Mais kër gi ma nekk, sama benn jabar nijaay moo fi nekk, mais jabaram jëkkëram extérieur la nekk. Léegi sama jabaru nijaay bi ndekete dafa dem liggéey sama ñoom maam ak sama rakku maam yooyu noonu ba lu ñu wax waaw. Léegi xam nga techno yi, techno, téléphone techno boo ci woote day enregistré soo ko désactivé wu. Te moom jàngul. Léegi benn jour mu jox ma téléphone am, ñu ma régleel ko heure ba xaw ma la ma monsieur doon def loolu noonu. Léegi ma kii ko ba pare dugg ni xaaral ma jël ay son envoyé ko sama bopp. Ci laa dugg nag audio, ma duggee dis ko dis appel yu bëri yi muy waxee yaayam Ak yéen nga xam ne moom lay waxee ak sëriñ bi. Ak yu bëri ak seen groupe WhatsApp yooyu noonu nga xam ne ay groupe jeeg la ñu dañuy dajaloo foofu. Di maanaam comme ça di boolante ay sëriñ noonu pour ñu dem si sëriñ di liggéey seen jëkkër yi. Léegi ma dégg ko yaay ji naan ko.
Da nga def écouteur, ma chérie?
Non, yor ma écouteur de.
Waaw, di yokkal voix bi tuuti, voilà.
Léegi ma dégg yaay ji naan ko bii ni dangay bàyyi ba ngay togg ba pare, boo toggee nga def ko si togg bi, suñ ko lekkee waa kër gi luñ la wax waaw la ñuy wax. Ku jigéen ki nag moom dafa xaw a ragal, mu ngi naan yaay ji ay yaay loolu su ma ko defee yooyu, yaay ji du ko gëdd naan ko defal li ma la wax. Ndekete ku jigéen ki xaritam yi, xaritu jéegam yi boole nañ ko beneen sëriñ boo xam ne benn côté benn village la nekk. Léegi sëriñ bi ne ko booy ñëw dangay sol sër bu weex, dangay woddoo sër bu weex, après nga teg si ay feru xaw ma feru jaune noir yooyu.
Sëriñ bi moo ko digal ay fer jaune noir ak ay fer bleu blanc.
Moo ko digal lool ni ko suy ñëw na nga takk fer noir blanc yi, nga woddoo sër bu weex, nga jiital ko. Soo ñëwee damaa bëgg ba nga toogee si buntu kër gi booy dox ma koy dégg.
Waaw.
Wallaahi azim, sëriñ bi loolu la wax.
Waaw, ok.
Léegi bi ñu ko waxee loolu, moom mu waroon na dem, ku jigéen ki waroon na dem si jeudi bi, man ma gis message yi lundi, vocal yi, audio yi. Léegi fekk moom liggéey na instant dafa liggéey, fekk mu liggéey jëkkër ji ba lu mu wax jëkkër ji loolu lay wax. Fekk jëkkër ji dafa bëggoon am ku mu bëggoon takk.
Déggal kii moom naan toj xuur yow ni nga woyoo.
Dafa am beneen xale bu jigéen bu mu bëggoon a takk suñu koñ.
Waaw.
Léegi ndekete ku jigéen ki am na yoo xamante ni si ci biir kër gi la ko suul, am yoo xam ne ci mango bi, am yoo xam ne si buntu kër gi, maanaam audio yi daal lépp mu ngi si. Léegi ma daal di jël audio yi transféré ko sama bopp, sama beneen téléphone bi. Léegi man may hésité que ni damaa war a woo jëkkër ji wax ko ko wala dama kaa war a wax sama maam. Man instant bi loolu laay calculer nii.
Jëkkër ji salal la?
Jëkkër ji sama rakku yaay la. Dafay voyage.
Da ngeen am complicité yaak jëkkër ji?
Sama xarit la, am nañ complicité trop, sama xarit la, sama lépp la.
Yow da nga am ay preuve ci li ngay waaj a wax nii?
Ay audio yi ci boppam laa jël, dama xam ne su ma bàyyee noonu mën na dem tey bu ma ko waxee ñu bañ ma gëm. Damaa jël audio yi yëpp transféré ko sama bopp, jël numéro sëriñ bi yëpp sama téléphone.
Ok ma chérie, yow ak xale bu jigéen bi luy seen relation yéen ñaar?
Xale bu jigéen bi man néegam laay nekk, foofu laay tëdd, su añ bu jotee ma génn dem añ. Man ñoom laa gën a féetee sax seen couple, ñoom si kër gi ñoom laa gën a féetee.
D'accord, kon cela veut dire yéen ñaar da ngeen di waxtaan, am da ngeen di am ngeen complicité yaa ku jigéen kiy def loolu.
Dañuy waxtaan nii, mais comme ça ay genre ci waxtaan yooyu mosuñu ci waxtaan.
D'accord.
Parce que man yooyu mosuma ko xam.
Non, dama bëggoon xam rek, dama bëggoon xam rek ba xam. Waa Dieyna Dieng, luy loolu day dolli eh yow luy loolu dama ne moom dama bëggoon xam yéen ñaar ba xam am ngeen complicité, comme ça balaa nga koy wax qui que ce soit nga wax ko ko moom ba pare. Tu as quel âge, ma chérie?
Man j'ai 19 ans. 19
19 ans. Ok ma chérie, comme 19 ans nga am te yow buñ la déggee xam ne ku mature ci sa biir bopp bi nga ni naa leen âge du mooy définir maturité personne bi. Nit am na 50 ans di def yëfu bébé. Nit am na sax 15 ans yor âge nit bu am 30 ans wala 40 ans, tellement que day mature ci biir bopp bi. Mu ngi noonu ma chérie. Woo ko moom ci boppam, ndeyu mbili gi, waxtaanal ak moom parce que musul am ak yow xaar ma yàlla, kon bul ñëw rek tas sëyam nii.
Loolu la nag. Ba pare man li ma siy xool dafa am ay doom, am na fi ñeenti doom si kër gi. Te am na Yoo xam ne soo ko génnee.
Mu ngi noonu nag. Mu ngi noonu moom, est-ce que du lu muy def peut-être ndax kële ñu bëgg a takk moo tax ban jigéen moo bëgg wujju?
Moom si jëmmam li muy def nii dañ ko cee dugal ndax moom dafa ragal, moom xamul dara, dafa ragal.
Moom tapette la moo tax nag, comme tapette la. Léegi yow boo ko waxee ne ko découvrir nga envoyé ko audio yëpp, nga ne ko maa ngi lay surveiller, boo arrêté wul ma wax ko sa jëkkër parce que lii duma ko seetaan. C'est vrai que moom justifié nañ nga ne moom li naka sa niyaay boobu dafa bëgg a takk jabar, xaw ma dafa takk keneen, xaw ma da koy bëgg a takk. Lan nga wax foofu?
Daf maanaam sama nijaay bi dafa amoon benn xale bu jigéen bu mu bëggoon takk, mais moom yëgul loolu, moom xamul loolu, moom xamul.
Kon moom lii muy def nii yëpp lan moo ko waral?
Loolu moo ma jaaxal parce que loolu kër gi man kese maa ko fi xam, kër gi kenn xamu ko fi, kër famille la, mais man kese maa xam ne dafa bëgg a takk kooku, tak moom kooku ñoom ñu ngi nekk. Mais le fait que moom maanaam da comme ça dafa liggéey famille bi ba waa famille bi, maanaam sama ñoom maam ak goroom Maanaam moom lu mu wax ñëpp ni loolu lay wax, maanaam lu mu wax ñëpp ni waaw, lu mu def ñëpp ni waaw.
Léegi yow, ma chérie, wax ko ko moom.
D'accord, dinaa ko.
Wax ko ko ba pare. Ba pare aussi, ah, bëggoon naa xam tamit, waaye c'est dommage, ba xam sëriñ ba dem na fekk ji sëriñ bi ou pas, wala loolu amoo ci suite.
Instant bi xam nga am na benn jour.
Boobu moom bëggoon naa xam li fa xew. Xam nga man lépp lu jëm ci biir néeg daf may intéressé. Dama woyu ma ne ko yooyu daf may.
Dafa am benn jour mu ne ma si côté kii boobu noonu, si mercredi bi, mu ne ma xam nga jeudi la fa waroon dem, ndax kooku jeudi la xa wax. Mu ne ma toggal ma añ. Bi ma ne ma dana ma toggal ma añ suba, damaa bëgg dem hôpital. Loolu la ma wax. Bi ma ko waxee, ma xam ni demul hôpital, si affaire yooyu ci programme am boobu la nekk. Ma ne ko waaw. Ba mu xëy suba bi ma yeewee, ma ne ko sama biir bi day metti.
Collé bu suite bi amee nga andil ñu ko, dégg, s'il te plaît. Ñu jël yeneen cas yi, appel yi dafa Waaw kay, merci beaucoup.
moom ba pare.
Waaw kay, ayca.
D'accord, ok.
Bisous ma chérie, je t'en prie.
Ok.
Allô?
Allô,
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Toute belle, machallah.
Merci, c'est gentil.
Baye ma doon bëggoon am sa avis par rapport ak benn situation.
Xarit, li ngay wax leerul de, li ngay wax leerul. Da nga def écouteur wala haut-parleur? En plus da nga fàtt sa bakkan.
Non, defuma écouteur ni haut-parleur.
Ok.
Leerul nii ba léegi?
Non, ça va.
D'accord, mais dama bëggoon am sa avis par rapport ak benn situation bu ngay dund.
Ok.
Dafa am ki ma nekkaloon depuis ñuy génn, depuis ñu nekk grand collège, ba ni ñuy amee liggéey. Baa ma ne Baye Bessi, c'est juste que situation bi dafa xaw a perturbé.
Ah massa, waa ñun tamit perturbé ñu xarit, instant yi dañoo tranquille, perturbé ñu bëgg nañ.
D'accord, maa ngi lay envoyé ay photo léegi nga xool.
Waa, envoyé ma ma xool. Oh ay lay la la, saf na, saf na, saf na. Xaar ma xool photo yi ba pare. Yéen ñiy woote rafet ngeen nag ii.
Baye Bessi, gis nga première photo yi ma la envoyé woon?
Waaw.
Noonu la meloon.
Waaw.
Mais dama nekk ak waa ji ñuy génn. Man je suis une personne bi nga xamante ne je suis introvertie, maanaam sama liggéey, je sors pas en fait. Genre sama liggéey, après sama liggéey moom lay wax taanal téléphone, on est tout le temps au téléphone en fait. Moom fi nga nekk foofu la nekk.
Ok.
Donc dañoo jékki saa benn bis rek jot nañ am problème nag ba dañoo programmé woon marié wu, waxtaan ak sama famille ñëpp ba ñu defoon programme mariage, ma commencé di préparer wu.
Déggu leen. Waaw, c'est vrai que li muy wax dafa bëri bruit. Da nga bëri bruit ma chérie, c'est dommage. Waaw, sa li ngay wax ñu ngi dégg sa voix, mais non seulement day def écho, mais c'est bizarre, déggantal bi moo bizarre.
Mais ba léegi baaxul.
Xam naa li mu kii fatt kii bi la, li mu fatt bakkan bi. Pourtant ça va, da ngay sori tuuti téléphone bi ñu xool, sori tuuti rek.
Lii nii nag?
Waa, nii ça va.
D'accord, là c'est bon. D'accord, léegi ñu ko defoon suñu programme.
Ah, moo jógee, merci authentique de bii pas dégguñu la de. Xanaa ci douche nga nekk?
Non, même pas, même pas, pourtant dama nekk bureau nii.
C'est dommage ah, bu dee takkoo écouteur, takkoo dara de, parce que boo takkee écouteur rek moo tax muy def nii, wala haut-parleur. Loolu dong ba pare nga fatt sa bakkan en plus teg ci.
Non, takkuma écouteur et là ça va.
Là ça va ou pas? Waa, coupel nga woote waat ma chérie, peut-être je sais pas, wala ci téléphone bi la. C'est dommage parce que kaa la andi woon. Allo, c'est vraiment dommage. Woote waatal ma chérie, ndax yow bëgg naa xam sa kaa. Allo? Allo?
Allo?
Allô?
Ah, tuuti ma bloqué la xarit, oui.
Bestie, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdoulilah. Bon, man sànq bi nga commencé live bi teg son Arva bi.
Merci, Didia.
Je voulais juste chanter pour toi, mais bon. Bu ma bloqué nag, dama ko bëggoon def il y a longtemps, mais su ma wootee rek duma la jot.
Waaw.
Je peux?
Waaw.
Bis bu ma bloqué nag. Ndax yow yaa jaay sa sant, waaye sant bi nga ko jëndee yomb, sant dàkku ko besti du ko nekk ko koy wuyoo.
Wuyu.
Adi maam jot Mamadou.
Ndeysaan.
Koy war ko rafet juddu.
Waa.
Mbaayam ci moom dëppal ko fi gënul gënul la yaay borom maamu buur yi, kon wayal naa la ndaamiloo ndax sama sant ngay wuyoo. Besti yaa ba xari maam.
Ndeysaan.
Ju neex ji baamiro tojo naa la besti, waaye sama xol yaa koy maajloo. Besti yaa ba xari maam, sama xol yaa koy besti, bëgg naa la nag.
Ndeysaan, ma xarit, maa la raw, yëgal li.
Xoola besti, bon, balaa muy coupé dama la bëggoon wax leen.
Merci authentique. Waaw, foog mu yàq waxtaan bi.
Sama yaay dafay ñëw di fekk bale.
Eh, Jóob laa sant temps yi ba wëy Arva bi sàppi ma, Jóob laa sant pour le moment nii. Waa, ñëwal. Mu naan ko Bestie Sonko la sant, ma sant Jóob ba wëy bi sàppi. Aha.
Sama yaay dafay fekk may seetaan sa live de, mais pourtant daf ma naa yow xale nga, waroo di seetaan genre yi.
Ii, neen sa yaay danga maa war a seetaan nag. Yow yaay ki ma war a seetaan sax, ndax bugguma ñu def la nit ñu def ñun.
Non mais.